Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من سواهر ومن خيوب. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من سواهر ومن خيوب. سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, njabootuk Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, waaye njabootuk Cheikh Salihu, waaye mën nañu wax ne njabootuk Serigne Touba Xaadim Rasul gépp, amaan nañ mbégte toog ci jataay bi nga xam ne baaxoo ngeen di ko séentu saa yu ñu agsee ci weeru décembre. Te jataay boobu moo di liggéey bi nga xam ne Serigne Sidi Mbacké mu Cheikh Abdoul Ahad mi ngi koy liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasul, te saa yu liggéey bi noppee mu teg ko ci loxol rakkam di jëwriñam di Serigne Amsatul Xadim mu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Su ko defee mu woote ko, ànd ko ak bokk yëpp. Ñu daan toog nag ak Serigne Abibu Mbacké mu Cheikh Mamadou Fadal, waaye ak Serigne Sidi mu Cheikh Abdoul Khadir. Su ko defee ànd ko it nag ak waa Kajoor gépp. Jotaay bi nag Serigne Salihu mu Serigne Amsatu moo koy ubbi ci turu Serigne Amsatu mu Serigne Seexuna mi nga xam ne moo jiite liggéey bi ci wàllu organisation bi. Su noppee danañ jox kaddu gi Serigne Sidi, dana wax ci turam ak turu Serigne Abibu. Kon ñun ñëpp ñu maase déglu Serigne Salihu.
Barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di ñaan suñ borom suñ kàddu yi fekk leen ci jàmm, di jiital ci sunuy kàddu Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal Serigne Sidi Mbacké, xalifa Cheikh Abdoul Ahad, mu yàgg fi lool te wér. Bu ngeen gisee jotaay bi, ñu dellusiwaat fii ci Xelkom, Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Qadir ànd ak xaritam, soppeem, magam Serigne Amsatu moom Serigne Abdoul Ahad, fekk fi Serigne Fallou Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu Serigne bi fii ci Xelkom ci liggéey bi. Da ngeen xam ni lañ baaxoo def moo ñu fi dajale, mooy waxtu wi saa yu agsee fii rek ñu daje def lañ daan def. Moo tax ñu yëkkati sunu kàddu ci ndigalul Serigne Abdoul Akram moom Serigne Abdoul Ahad mi nga xam ni mooy jëwriñu Serigne Amsatu mii, mu nga xam ni lépp ci loxoom la nekk. Moom la ñuy wuutu fii di ko waxal, mooy jox ndigal ñu yëkkati kàddu fas yéene woo ñëpp, ak ci jëwriñ ji nga xam ni moom itam mooy Serigne Cheikhouna, Serigne Hamsatu moom Serigne Cheikhouna, nga xam ni moom itam ci jëwriñ yi la bokk, di jëwriñi Serigne Hamsatu. Kon ñu ngi woo mboolem kuñ bokkal Serigne Touba, mboolem seexi Serigne Touba yëpp ñu ngi leen di woo, bàyyiwuñu kenn, ndax liggéeyub Serigne Touba ni ko Serigne bi waxee rek, képp koo xam ni dégg nga ko foo mën a ne, lépp loo jàpp mën nga koo bàyyi ñëw wuy si ko, ndax Serigne Abdoul Ahad dafa joxoon léppam Serigne Touba. Waxoon naa ko léegi, laxad nabatat fil qalbi minkum mahabbatun kama nabatat fi raaxataynil asaabi'u. Nee na bëgg gi ma la bëgg dafa sax ni ay juróomi baaraam di saxe ci loxo. Kon bëgg na Serigne Touba bëgg goo xam ni fépp fuñ ko wooteel rek, képp koo xam ni ab taalibe nga, war ngaa wuy ji. Moo tax nag ma wax ni la saahir ba waxoon ni fa kullu bilaadin xarubat minka manzili fa kullu makaanin anta fihi makaani. Nee na fépp foo xam ni ña ngi la fay wooteel am tëgg, danaa dem fecc fa. Bëgg naa la bëgg goo xam ni bépp barab boo xam ne dégg naa ñu réew moo xam ne dégg naa ñu ne teg nga fa sab tànk, mën naa fa wut nationalité. Kon képp koo xam ne dégg nga ñuy wooteel Serigne Abdoul Ahad rek, na nga wuy si, te li nga ciy dajal mooy li Serigne bi waxoon ni fa kullu man xadamani aw zara fa najjihi waxfir lahu aw zara. Képp koo xam ne liggéeyal nga ma day yàlla, yow suñ borom yàlla na nga ko musal te yàlla na nga ko teggil ay diis diisi bàkkaar, mooy bu ñu demee ba bis penc jafe-jafe yooyee yàlla na nga ko ci musal. Kon woote bii bàyyiwuñu kenn, di woo njabootu Serigne Touba gépp. Biir kër Serigne Abdoul Ahad it am na ci ñoo xam ni wala sax ñëpp bàyyiwuñu kenn, Serigne Moustapha, Serigne Cheikhouna, boo leen limee ñëpp duggaale nañ ci biir. Boo limee Soxna May moom Serigne Abdoul Ahad, jigéen ñëpp duggaale nañ ci biir. Di woo njabootu Serigne Touba gépp, di tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Massamba. Di woo njabootu Serigne Touba gépp, ay rakam, sëñ Mamor Diarra ba ci Serigne Massamba, bàyyiwuñu kenn. Serigne Abibum Serigne Fallou itam ab soppe la, ab xarit la, moom waroon naa fekk jotaay bii, Waaye dafa nekk ci ay yite rek ak Serigne Cheikh Oumy moom Serigne Fallou. Ku ne xam na ni ñoom moom dañoo bokk ci ñi waroon a toog taaral jotaay bi, waaye bu fi Serigne Sidi teewee, teewaaleel na leen ñoom ñëpp. Kon ñu ngi woo njabootu Serigne Touba gépp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu ñenn. Kon képp koo xam ne dégg nga kàddu gi rek, na nga xam ni loolu mooy sab woote. Ñu ngi leen di sant bu baax. Waaw, Serigne Fallou Fall it moom Serigne Mbawar Fall, Serigne Fallou Fall Mbawar, moom itam ñu ngi koy woo, ndax moom itam ku ne xam na diggam ak Serigne Hamsatu ci démb tey soog a ñëw. Ku ne xam na it diggante kër Serigne Hamsatu Jaxate mi nga xam ne mooy maamam ak kër Serigne Abdou Lahad lépp lenn la. Kon bàyyiwuñu kenn, képp ku dégg kàddu gi rek na nga xam ni lii mooy sab woote. Serigne bi fenn fu ci nekk mënoon na faa dem woote, waaye bu ku dégg kàddu gi rek xamal ni lii mooy sab woote, lii mooy sab leetar. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiyya ba'dahu. Rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al lii min ladunka sultaanan nasira. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baal àq, di leen baal àq. Di ji di Cheikh Mamadou Mountakha, ataala Allahu baqaahu, sunu Borom yàggal ko fi ci eggale ko yéeneem. Di nuyu mboolem njabootu Serigne Touba gépp, di nuyu ki nga xam ne mooy borom kër gi di Serigne Sidi Mbacke mi nga xam ne moo mooy xalifa ba Cheikh Abdoulaye Mbacke, yal na ko Yàlla yàggal ci dolli wéram ak njabootu Serigne Abdoulaye gépp. Di nuyu Serigne Amsatou Mbacke mi nga xam ne moo waral jaraay bi, ñu koy siyaar di ko ndokkeel ci liggéey bi nga xam ne baaxoo na ko def at mu ne, muy liggéey boo xam ne si magam di kilifaam di sëriñam Serigne Sidi Mbacke moo ko féetaleel, muy cër bu am solo, cër bu rëy boo xam ne ñun ñi nga xam ne ay xaritam lañ, day mbokkam, day wëlëreem, xam nañ fi mu toll ci moom, waaye xam nañ ne du cër bu ndaw itam nag, ndax ku la woo ngir liggéey la Serigne Touba, kooku bëggal na la ab cër bu rëy. Kon ñu ngi ko ci ndokkeel bu baax, ndokkeel Serigne Fallou Fall mi nga xam ne moom moo nekk ci tool yi, sëñ bi doyloo ko, mooy it muy taxawu dongo yi ak mboolem dongo yi ñi liggéey liggéey bi. Liggéey bi nag, dëkk bi nag dëkk bu am solo la, ndax dëkk la boo xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu taala anhu moo ko sancoon, di fi liggéey Yàlla, di fi liggéey Serigne Touba, di fi bay, di fi ñaq, di ko yut ay kilifaam, ay magam, Cheikh Mamadou, Cheikh Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadel. Cheikh Abdoul Ahad nag bu wootee, buñ ko wooteelee, kuy am murit war nga caa wuy ji, ndax moom li ko waroon lépp def na ko. Bi mu amee ay kilifa, topp na seen kilifa balaq seen ngërëm, mos a bëgg dara ci seen ginnaaw. Bi mu doonee doomi Serigne Touba itam, mboolem ñi mu bokkal Serigne Touba bokk na ak ñoom cër boobee, bokk na ak ñoom ci xalaat ba, bokk na ak ñoom ci jëf ja, def dara ca àndu ko ñoom. Comme moom matal na digganteem ak ay magam ak rakkam, waaye mboolem ay bokkam itam nag noonu la doon ak ñoom, balaa def dara kuy mbokk Serigne Touba dana ci waxtaan ak yow. Kon moom matal na digganteem ak bokk yëpp, waaye mboolem seex si nga xam ne Serigne Touba seexaloon na itam noonu la ma doon ci ñoom. Lu mu mas a def daal bala koo def murid yëpp dañ koy yëg, mu ànd ko ñoom, bokk ko ñoom. Kon moom wàcc na ab liggéeyam, mos a bëggal boppam dara itam nag. Te mboolem kuy am murit defal na la loo xam ne si boo ko yëgee boo ko yëgut war nga koy sant di ko gërëm, ndax ku matale la, ku bëggoon Serigne Touba la, mos a bëgg dara, jëmmam ji dara ñoru ko ci, sëñ sago Serigne Touba rek ko ñoroon. Kon nag yàlla na ko Yàlla fayal bu baax a baax. Kon nag bésam, bés bu ak njabootam woote, ki ko fi nekkal di Serigne Sidi Mbacke, Yàlla Yàlla mooy ku ne xam na ne Pastef ak ku taalibe rek moo nekk ci moom, ak bëgg sëriñ bi, amul soxla ci leneen. Kon nag bu wootee liggéey, kuy ab taalibe, kuy ab murit war nga caa wuy. Sëriñ Amsa mi ngi ko dénk itam nit la koo xam ne fii xam nañ ko baax, sunu lépp la, waaye moom it ak taalibe rek ko ñor, bëggul dara ci àdduna, lu mu am lu ne mën na koo def ci taalibe yi ak ci bokk yi, loolu la xam ci moom. Te du ma saxit naa ilaa bi ma Xam na nit ku baax la. Lii lim ci man lépp da ko ci def, alalam ak ñaxam ak ay itteem ak yëpp, ci jublu ci dul liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak ngërëmal Sëriñ Sidi mi koy liggéeyloo. Kon nag ñi nga xam ne ay xaritam ak soppeem ñu ngi koy yëgal ñëpp nag. Man nag maa ngi koy yëgal njabootu Sëriñ Abdou Khadir gépp, ndax liggéeyu Sëriñ Abdou Lahad mooy liggéeyu Sëriñ Abdou Khadir, ñoom ñaar benn lañ woon. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi njaboot Sëriñ Abdou Khadir, ñu ngi lay woo ci bis bi nga ñëw ànd koog ñun, incha Allah. Nañ ko baaxoo def lañ koy defee. Sëriñ am solo lu mu nekk lu ne ña ngi ca, dañ koy ànd ak moom ba mu jeex. Waaye ñu ngi ñaan ñëpp ku ko man ci njaboot Sëriñ Abdou Khadir nga fekk si ko. Kàddu gi may wax tam maa ngi ko def ci turu njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Mais ak Sëriñ Abib Mbàkke ñoo fi daa nekk, waaye dañ saa nekk teewal fi njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, ndax Sëriñ Tuubaa noonu la mbiram demee. Ñu fu waay nekk rek mën naa wut ñi ci des. Kon nag tey maa fi wutu njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Maa ngi koy yëgal njabootu Sëriñ Tuubaa la ci njabootu Cheikh Mamadou Moustapha ba ci Cheikh Mamadou Mourtala, ñëpp ñu ngi leen yëgal bis bi, xamal ne seen bisa, ndax yoonu murid noonu la doxee. Lu kenn def, lu kenn nekk rek, ñun ñëpp ñoo ko war a bokk. Kon ñu ngi koy yëgal mbokk yi yëpp, njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, waaye di ko yëgal bokk yi nga xam ne ñooy bokk Sëriñ Tuubaa yëpp itam na ñoo xam ne liggéey Sëriñ Abdou Lahad képp kuy ab murid war nga caa teew, ndax moom de matal wax na diggante ak taalibe yi, maa ko diggante jullit yëpp. Te liggéey Sëriñ Tuubaa nag moom pay gi dafa leer nañ ñi, ku la ci woo rek war nga koo sant. Moo kaa ñu nemm lem rek ñoo yem, jariñ rek la. Te Sëriñ Tuubaa ñaanal nag ki ko liggéeyal ba waqadi xawaaiji lis na daa moo fi xidmati wax loo maaraamoo. Ñi nga xam ne sax nañ ci dama liggéeyal luñ bëgg, maa ngi ñaan sunu borom nga defal leen ko. Wa fa kulli man ilayhi maala wa an yadayhi la tusax si maala. Képp koo xam ne mi ngi jàng jëm ci man, te lii jàng jëm ci Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Tuubaa nee na nga ñaan sunu borom nga ko def loola nga jéggal ko, waaye bu mu taxali ko alal itam. Kon nag bis liggéeyal Sëriñ Tuubaa ngoog, te Sëriñ Tuubaa nag liggéeyal ko cafka la, sawxiya la, da nga koy mas xam lu xam nga fi ne suukar ak kaani ak weex yëpp mënoo wax nu mel, da nga koy mas xam lu mel. Liggéey Sëriñ Tuubaa noonu la mel. Boo ko liggéeyee da nga xam cafka liggéey Sëriñ Tuubaa li mu lay jox. Kon nag dañ fexe ba di liggéey fu Sëriñ Tuubaa wootee, fu ne liggéey sëñ bi nga jàpp ne boo demee foofa fa la sëñ bi di yéwénee, nga ñëw teew ca. Kon nag ñu woo ñëpp, di séntu ñëpp, ñaan ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, ñëpp ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm ci barke Sëriñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.